C'est vrai que Ndaté tey sax la dafa tombé, tey la saraxu 3 fan bi nga xam ne nii dinañ ko defal. Gunge nañu ko nag ci këram gu mujj, ci këru dëgg. Seede yi benn la, jaruñu ci dellusiwaat. Xëy na lu gàtt li ma bëgg a wax ci Ndaté, te peut-être relevé ñu ko assez, mooy ku jëmmal presse régionale la, te loolu c'est très très important. Presse régionale ci ab réew bu mel ni Sénégal, ñu bañ a jàpp ni lépp Dakar lay xewee wala rédaction centrale. Ndaxte ci ñu ci correspondant yi jëmmal liggéeyu correspondant la bu yàgg. Y a quelques noms comme ça yoo xam ne ça signifie quelque chose ci nekk correspondant. Ndaté Diop, Daouda Diouf mi nekk ci kër gi à Kaolack, Pape Diomaye Thiaré Sud FM nekkoon Kaolack, El Hadj Guissé nekkoon à Sud FM, tax sax ñu xam géographie bu Kolda, parce que fu nekk la daan dugg ci gox yi. Mun naa citer ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mais Ndaté bi mu ñëwee fii rédaction centrale, liggéeyu correspondant boobu ak jëmmal presse régionale daf ko topp ba mu xam gëddu lii correspondant, lii seen liggéey, ba finalement moom mooy responsable ñi nga xam ne ñooy correspondant yépp. Te daf ko doon jox àqam pour ñu am place ci li nga xam ne mooy liggéeyu presse bi. Te presse régionale, c'est vrai que Sénégal xam naa ne mutation yi eggaguñ ci, mais dinañ ci eggi. Presse mun na sokkee ko, information mun na sokkee ko ci région yi, lépp warula jógee Dakar. Exemple bu gàtt rek, président Macron bi muy def déclaration de candidature am, pourtant Paris la nekk, mais à travers la presse régionale la ko defee. Presse régionale soo ko déggee mooy ñu nekk ci région yi, information di fa jógee day remonter ba Dakar, mais source ba wala cœur de réacteur bi nekk ci région yi. Loolu aussi nit ñi war nañ xalaat di ci investir. Am nay exemple quelques, mais je pense que rendre hommage Ndaté la pour jëmmal presse régionale ni mu ko siggilee woon, et c'est très important. Moo tax correspondant yi jooy nañ ko. Cheikh Anta Diop moo ko remplacé à Thiès. Seede na ci te wax na aussi nu ñu nekkee woon. Man côté boobu laa gën a retenir ci. Évidemment Ndaté ñëpp la, ku nekk am nga ak moom une histoire particulière, mais loolu la Yàlla dogal.
Ku baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ku baax dem na.
Voilà.
Àdduna moom nii la rek. Ku matal dem, mission lañ fi ñëw, bu mission bi jeexee da ngay dem. Ndax ki nga xam ne bi la fi indi tàgguwu la. Bu lay yóbbu yi tamit du tàggu kenn. Mooy Yàlla suñu borom, borom kun fa yàkkun. Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel. Loolu rek lañ koy ñaanal, parce que nit ku baax la daal.
Amiin.
Macha Allah.
Damay dégg ci mag ñi, saa yu ñu ñàkkee ku sori ci ñoom, lan lay wax mooy surtout ku denc sa doom suul ko, dañ naan la ku dul may boppam lu mu am day jël. Comme borom bi subhaanahu wa taala moo ñuy may, saa yu ko neexee mu jël. Dañuy sant bu baax a baax, di masawaat encore une fois le groupe Futurs Médias, rawatina RFM. On a vu quand même lu métti la ñu dund, ñoom Babacar, Georges, Seydou Nourou et tout le reste du groupe. En tout cas ñu ngi leen di masawu, Adja Binta Diallo, Awa Mbaye, Soxna Naata, ñoom Asumbeen, ñëpp ñu ngi leen di masawu génn àddina Alaaji Ndate Diop. Aywa, ñu dem ci, voilà, lu am solo. On a retenu quand même la, voilà.
Seede yëpp benn Àdduna gis nga diggante bi ngay juddu ak bi ngay faatu. Jéem a la rafetal lépp.
Tout à fait.
Parce que ñaari extrémité yooyu dafa jar a bàyyi xel. Boo juddoo doo indi dara. Nooy tudd liir bi. Buñ lay tudd indi leen liir bi la ñuy wax.
Booy dem néew bi.
Booy dem ñu ne indi leen néew bi, amatoo tur. Ñaari extrémité yooyu, diggante boobu nañ ciy def lu rafet. Di ci wax lu rafet, di ci jëfante lu rafet. Ndax Sénégal lu rafet rek moo fi am solo. Bañuy bàyyi yàqante bi. Bàyyi wax ju ñaaw. Parce que milieu bi ñu nekk muy milieu de la presse, am fi way wu rafet yomb na. Waaye am fi way wu ñaaw tamit mu lay topp ba ilaa yow mi di yomb na. Nañuy def lu rafet.
Waaw, entre liir bi ak néew bi lu gàtt la. Malick Thiandoum, ni ñu ko doon waxee nag démb, ñu baamtuwaat ko rek laata ñuy dugg ci jàngat bi. Peut-être li mu dund ci ayat bëriwut, mais ñun dañ naan gudd na fan, ndax gudd fan mooy nga sentir ne il a accompli sa mission. Parce que témoignage yi muy def, da ngay jàpp ne kii dund na plus de 70 ans, alors que Ndate xale la, mais dafa nite woon, te nite dafa am solo. Donc àddina bi bu ñu nee la seedeel la sa jaamu Yàlla, daaw de mii ne na ñoo bokkoon nekk ci élection présidentielle 2012, toppoon candidat Macky Sall, daawul faat waxtu. Ñu ne la nite na parce que fexe na ba Fanta Siro doxul digganteem ak doomu aadama yi, maslaha, rafetal. Donc soo demee doomu aadama yooyu ñoo lay gunge, ñoo lay gunge laay ba pare ñoom ñoo lay ñaanal.
Ci rob bi dafa am loo xam dafa daw yaram, ndax kuréel gi mu ngi taxaw di yëkkati yoonu Sëriñ Touba.
Taalibe Cheikh bi mu doon aussi. Nit ñaa ngi yëkkati wasifa, loolu bariwul fu muy am.
Nite.
Ndate am na ko. Voilà, sant Yàlla rek.
Nite.
Yàlla bu ko cat
Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel Malick Thiandoum, amin yaa rabbal alamin. Sunu xel du jug ci moom. Yéen it liñ leen ko waxee woon ni ki démb, bu leen ko fàtte ci seeni ñaan. Alaaji Ndate Diop mu baax mi moo guddee loolu nag, saa yu ñu koy wax rek yaram day daw, mais àddina nag noonu la, dund ak dee ñoo ànd, lu ci mën a am. Ñu ngay masawaat encore une fois madame Diop, on est de tout cœur avec toi, surtout tout tànkam yooyu mu bàyyi, yàlla nañ dese barke ba te sut seen bàyyi aw.